Salaamaaleykum mbokk TikTok yëpp, Moussa ñu sëñ Babacar. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Ñëw di gis Tange Tandian, xaw ma Tange Tandian nga tudd, xaw ma nit ku bon, ku yées, ku mel na yow, góor jigéen bu mel na yow. Yow fii Tange Tandian, yow xaw ma Tange Tandian, xaw ma yow lan nga war a dem leeral. Ouzin Keita fii la génn, mu ni yow yaa ko njëkk a tëddee en tant que góor ak góor ci duusu Bercy. Loolu nga war a dem lijjanti, mais waroo lijjanti yow Serigne Habib Sy Dabakh naan Serigne Habib Sy Dabakh dafa wàcc àndam ak dafa jàkkaarloo benn fenkat wala dafa am intérêt. Yow yaa intérêt ci di fenal ay nit ci internet bi ngir loo ci amee. Yow yaa demoon ba fen wax ni si procès bi pour wax attaqué bi nga si attaqué Ousmane Sonko, dañ la daggal terrain sax ca booru géej gi. Lan moo taxoon nekkatoo woon di wax? Yow war nga jox benn nit leçon morale ci réew mi. Lan ñun suñu réew mi imbécile ak nit ku bon ak ku sa yaay sëyul dara sa kër bàyyi, sañ nga génn di attaqué nit ku baax koo xamante ne sañ nga adduna yëpp ak a naw. Imbécile ah yow Tange Tandian, yow lu ma la bëgg wax sax dama koy xeeb. Yow ban façon nit nga? Yow am nga jomm di waxaat ci réew. Ñaar ñii ngay attaqué di wax ñëpp ñoo la gën. Barki Alquran, ñoo gënal Sénégal ci nit ñi dëkkee Sénégal ka yow. Ndax yor nga goo xamante ni lan nga fas yéene dundee mooy topp ci deretu gor ñaay say moo nawle di la jox. Ah waaye fàtt naan sax amoon nawle. Boo amoon nawle bu góor génnee ndëkk tëddee di nga dem leeral la. Yow fen yi nga fen bu yàggul dara bi nga nekkoon fii den def noonu sa chronique boobu noonu ci Ousmane ko, yaa dem ba fenalaat sa gémmiñ, waxaat sa wax, leeral sa bopp yëpp da nga doon fen ba tax jëlee la foofu noonu, kenn gisatu la woon. Yow nga xamante ni fenal nga fi Wally Seck, ku ne yow réew mi ku fi baax ku ne fenal nga ko. Nit ku fi wax rek tey yaa taxaw naan da ngay attaqué sëñ Habib Dabakh, naan da nga wàcc sa ànd wala da nga ne sëñ Habib dëkk ci dëkk bi toll situation ni moom war na ci wax mu yow la kenn dégluwul ci réew mi pour nga war ci wax. Doon nit ku baax, soo biis bi nga toppoon di fen guddeeg bëccëg, tekki dara, nga dem fay di tëddee góor ñi, amat nga jëm beneen côté di fen. Yow yaa toi yow waaye kii yow.
Benn fenkat foofu, Habib Sy Dabakh, xanaa gisoo woon loolu?
Gis nga ñaar ñii ngay attaqué di wax ñëpp ñoo la gën. Barki Alquran, ñoo gënal Sénégal ci nit ñi dëkkee Sénégal ka yow.